Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ba yéen a ngi am jàmm rek.
Sant nañ bu baax waay.
Sama soxna moo ne ma léegi ñu ngi lay tudd ci benn émission.
Waaw.
Ah, bu fekkee ni permettre ngeen ma ma dugg.
Yaa ngi en direct kay nii.
Ah.
Waaw.
Waa kër gi di sama kër.
Dëgg la.
Di nuyu ñi ci plateau bi yëpp nag, ndax suivre naa léegi tuuti. Vraiment ma lay remercier, di remercier ñi ci plateau bi yëpp. Di nuyu mbay guy gi, di nuyu jarbaatu jéey boobu nu mu tudd.
Abdou Sène.
Di nuyu suma jarbaat boobu nga xam ni vraiment ñu ngi ko seetaan muy wax ci làmb xam-xam.
Babacar.
Man tur bi laa jàppul.
Abo. Abo.
Abo, waaw, Abo, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Abo fi.
Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dimbali ko ci média. Ndax boo ko xoolee da ngay xam ni moom lu rafet rek lay wax.
Dëgg la.
Te làmb làmb rek la. Alburax bu dee Aziz maay magam, bu dee baay baay magam, yow nag sa baay la.
Waaw, sama papa nga.
Tey nag ngeen invité sama ñaari doom. Ñaar ñu ma respecté, muy mbay guy gi, suma doom ju ma jox cër la.
Ndeysaan.
Bàyyi ma xel, daf may xool ci biiri bët. Jackson moomu nag maa fi ndayam fii ci réew mi.
Ndeysaan.
Maa fi baayam, suma mag lañ ko tuddee, ñu bokk dëkk. Xëy na bi may cité Waalo judduwul.
Ndeysaan.
Mu jóge Waalo ñëw Ndakaaru, indi fi boppam, ñëw ci ay bokkam, góorgóorlu ba wane fi lu leer nañ. Tur woowu ñu ko tuddee naan ko Birima. Moom mooy Birima. Li am solo nag, mbër moom bëre rek moo ko war. Adduna làmb wërsëg rek la.
Dëgg la.
Su fekkee ni moom mbay guy gi dañu war a bëre, te promoteur bu mel ni Baye Ndiaye, nga xam ne boo demee ma ngi suivre émission bi, wala ku mel ni ay suma rak, yàgg naa leen wax dimbali leen ma ci sama doom ji. Te lu ma bëgg Aziz bëgg na ko, lu ma bëgg Baye bëgg na ko. Kon ñoom ñaar ñëpp sunu njaboot lañu.
Dëgg la.
Di fait que Moussa Ndoye moom fan la teg ñu di ko jox Jackson mu naan un ak deux. Jackson nag dadul ñeexu ñebbe, dadul mbër moo xam ne da ngay ñëw jaar sàkk. Coen sa sama dooma.
Waaw.
Dans les normes amul benn droit toll ci bëre war a mën a am dara ñu lay jox Jackson nga ni bëgguloo bëre ak ñoom. Seen choix la, ay xale yu ma jox cër lañu, awma droit wax dara lu dul lu rafet. Mais gis nga Jackson moomu, Yàlla seere na ni boo ko joxoon tey Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo boo ko joxoon Jackson sax mu xam ne daje naa mbër.
Waaw.
Boo ko joxoon Gris Bordeaux ñu xam ne daje naa mbër. Mbër yii ci làmb ji ñu naan ñoo fi man, bàyyi nañu Jackson xel. Jackson nag barka démb bi muy bëree combat am ak Waaye ah.
Lac Rose. Lac Rose.
Ak Lac Rose, ku ne xam na ne ci dooleem la daanu. Man ci télévision, ci sa télévision boobu laay wax, àdduna ñu ngi may déglu.
Waaw.
Lac Rose sax xam na ne daan na mbër, te nañu xool action bi mu ko daane. Jackson moo forcé, moo xeex xeex bi, bëre bëre bi, forcé forcé bi, daanu daanu bi.
Maanaam moo def lépp.
Ma ni pël lamb waxi dëgg la, man réew mi dañ ma naw ci wax dëgg. Li ma bëgg mooy promoteur bu bëgg diggante mbay guy gi ak Jackson. Man nag bu doon sama sago, sama rakk ji koy tëgg. Bu doon sama sago, bala ngay woo benn promoteur, dugalal Baye Ndiaye ci émission bi.
Baye Ndiaye nekku fi, daa dem émission.
Waaw, fa mu nekk dana seetaan émission bi. Kon Baye, maa ngi lay wax ni boo seetaanee émission bi diggante mbay guy gi ak Jackson, Que mbay guy gi moom xool na ba ñeme Birima.
mu joxe avance.
Nee na bu ne papam Dieye d'accord ak papam Bada Jonn mu jël combat bi.
Waaw.
Man mii di papay Jackson, buñ ma fayee lu ma jaral ma jël combat bi. Kon pël damay bañ a téye antenne bi lu bare.
Waaw.
Et lépp lu ma fi wax mu nekk kàddu goo xam ni nit ñi niñ ko war a gisee gisuwuñ ko, mais Jackson am na ku ko communiquer. Maa fi ndeyam, maa fi baayam, 73 à nos jours maa ngi ci làmb ji, lu ñu bëre fekk naa ko, waaye waxte wax jotul laa dul def. Waaye bu ngeen joxee avance, su boobaa ngeen xam ne Jackson jëfam moo bari ay waxam niiw. Jërëjëf, ba ci kanam pël.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Aca koo koy Père Diaw.
Xam naa Pël Bada Xam naa Bada Jonn mu ngi ñuy seetaan.
Borom Géejawaay. Waaw, Bada Jonn dafa war a dugg.
Bada Jonn dafa war a dugg ci.
Bada Jonn, boo mënee dugg, duggal.
Dafa war a dugg ci émission bi.
Boo mënee dugg, duggal Bada Jonn. Père Diaw ndeysaan.
Combat bi waruñu fee jóge te taxawul.
Déedéet, dafa war a taxaw.
Dafa war a taxaw parce que Loo ci mënti dégg, làmb rek moo ciy gagné quoi.
ndax Abdou Sène wax na ko. Waaw.
Parce que jeune espoir, jeune espoir.
Xam nga ne Père Diaw mooy kilifa Jackson. Te d'accord ne buñ ko fayee lu ko jar. Maanaam du yàqoo ci ñoom.
Non, combat bi kenn du ñëw.
Bada Jonn buñ ko fayee lu ko jar ak Jéey du yàqoo ci ñoom. Am na ku ne ci ligne bi, jël ko Babacar.
Allo. Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi, naka la?
Ñu ngi sant bu baax, tawfeex.
Tur bi naka la ak fooy woote?
Belende.
Ah.
Belende.
Belende, Belende, Belende parcelle lay woote.
Belende bu parcelle.
Belende junior, waaw, bu parcelle.
Belende junior bu parcelle.
Waaw, maa ngi bëggee Jackson, di bëggee Mbaye Guy gi.
Ay bëgg bu baax.
Di nuyu Babacar Pël, maa lay nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Waaw, Jackson moo taxoon ñu woote sax. Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu.
Mais xama sa waay amul problème mu at kii, problème mu combat quoi, problème adversaire la am.
Kan la?
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma ne Mbaye Gouy Gui moom li muy wax noonu ci plateau bi, bu demee na ànd ak ay mbokk mu dëggal boppam rek lekk avance bi.
Waaw, merci, amul problème.
Mbaye kay pare na.
Dégg na la.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mu ne na ñu ne na lekk avance bi rek dëggal boppam, bu mu toog ci plateau yi di wax bu ñibbee xooli leneen.
Waaw, d'accord, dégg na la.
Waaw, ñoo ngi bëggee Jackson bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla xoolal mu def ko ngandi roi des arènes yooyu noonu.
Déggal loolu.
Incha Allah.
Jaajëf Belende Junior, merci beaucoup. Non.
Ñi moom supporters yi, li ma bëgg ñoom ñu xam ko te noppalu. Avance Mbaye ak Jackson jëru jiyee jëru Bada Jon. Bu ñëwee ci man mii nii ma def nii laa koy yóbbaale, dama koy fanaanoo sax bët set ma soog ko jox jiyee, ndax xam naa du ko rejeté. Ndax jiyee li ñu déglu ci Mbaye de. Mais am na combat yoo xamante ni bu ñëwee jiyee moo ñuy jëlloo te ñun duñ ko yëg. Mbaye ak Jackson foog ñu bëre. Gars yi li ñuy woote nii lépp leeralu làmb ji. Làmb daal li koy leeral mooy promoteur dugg ne leen avance yaa ngi kii mënta bañ ci kii. Boo xoolee ñaar ñii tey jii nga Dañoo bëggante.
Non, bëggante nañu. Bëggante nañu tam Mbaye am na lu.
Bëggante nañ.
Ñaar ñii mooy ëssee ak findi feer. Boo ko jàppoon diri nii fu mu romb findi jël ko. Mooy ñaar ñii foog ñu bëre.
Tàqali ko.
Non, mën da ñàkk. Déggoo li ma wax, kii du jël roi bëriwut ak kii, kii du jël roi bëriwut ak kii. Loolu moom man maa leen ko wax.
Dañoo dañoo Si taxawaay.
Mu wuute ak ma kii ci yem. Damay toog kër njambaan du werante làmb. Jackson Mbaye Gouy Gui ba sonn.
Oui.
Modou Baye Fall, waaw.
Pël, da ngaa pare sa émission.
Man maa ngi direct, yaa ngi may woore, yaa ngi en direct nii.
Waa Pël, maa ngi lay woo, dama woote fële ket ba sonn mënul jàll, affaire yu saturé.
Waaw, yaa ngi si direct bi.
Saturé lool. Ba lépp jàmm.
Naa est-ce que guddi daa am borom.
Maa ngi jaar si invité yi ñoom ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Fay fay.
Muy Jackson suma frère, Mbaye Gouy Gui suma mbokku bool bool.
Jaajëf moo bëgge waay.
Abo Fiw sama xarit.
Maa lay siyaar bu baax.
Nangu naa ko de sa élément bi.
Déet waay.
Waaw, waxal.
Eh, man daal li may woote mooy. Woo le 11 laay woo ñëpp. Kulukum rek.
Waaw.
Samedi incha Allah, samedi ma ñor. Samedi incha Allah di
Dina neex, dina neex, dina yëngu.
Modou Baye Fall diggante Kaw Gourdin ak Bekay. Diggante Sinaay Për ak Fils de Sogey. Diggante Ton Sit ak Lac Rose. Drapeau sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, drapeau Balla Diop, drapeau Lambalo.
Dina neex, dina yëngu incha Allah.
Maa ngi ci woo ñëpp. Jackson ñu ngi lay invité mbé.
Dégg nga lii Modou Baye Fall war ngaa war si.
Kër di jeex. Amadou, le 11 la diggante Bécaye ak ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin.
Mbaye Gouy Gui dégg nga.
Amateur yëpp dañ si daal di ñëw.
Modou Baye Fall invité na la, Jackson Modou Baye Fall invité na la.
Waaw, non, combat bu neex la dëgg nag.
Man moom le 11 moom am naa lu ma doy quoi. Waaw, am Njaay Am Njaay moo takk jabar, waaw.
Le 11.
Le 11 moom 11 am la, waaw. Ku xew la da ngay xaar.
Ah, le 11 ama ko moom.
Moo ko moom, waaw.
D'accord. Mbaye Gouy Gui bu dul Jackson tey boo amoon lu la gënal ñan lay doon?
Non, pël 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 Mbaye Gouy Gui bu ko laaj kay bu dul Jackson.
Non.
Mbaye Gouy Gui kii la war a bëree, ñaar ñi ñoo war a bëree.
Non, Mbaye si ay communication sax waxam si waxam sax. Moom dafa pare pour affronter ki nga xam ne mooy
Ndax nee na jël yi bokkuñ.
Mbaye bëgg na.
Ndax moom nee na jël yi bokkuñ.
Waaw.
Waaw, mais jël yi bokkul, ku nekk ni nga daanoo. Xam nga li ma la Man gàddaa pi laa def ñii dëpp.
Yow noo daanoo? Moom nu mu daanoo?
Ah, mais ku ne xam nga ni nga daanoo.
Nga ñi nga ni def karaté.
Waaw.
Ñi si des.
Dëpp.
Ku ne ci ak ni nga daan, moom xam na ni mu daanoo, ku ne xam nga ni nga daanoo. Li ñu wax rek, man signature ma.
Léegi dëpp daanu yooyu, ku ne da ngeen a war a ñëw leeral ko quoi.
Dama ne.
Wël bi daan.
Man dama dëppul sax, man dëppuma.
Dama ne.
Man sama fes moo tegu.
Dama ne.
Waaw.
Combat yaa ngi noonu.
Combat yi moom benn combat sori fu.
Ayca, combat baa ngi noonu.
Non, bii bokkul de.
Ah.
Bii bokkul, Lac Rose bi la ñuy laaj.
Indi ñu Lac Rose bi, Lac Rose bi. Ayca.
Mbay guy gi kii la.
Mar
Marle.
Mbay guy Marle.
Mbay guy gi Marle.
Mbay guy Moussa Ndoye lañ bëgg, Jackson Lac Rose.
Non, indil mbay guy gi Moussa Ndoye. Waaw, continuel. Yéen nga ne moom dafa dëpp, moom nee na dëppul, fesam yi, fes yi ñoo la.
Man daal ban may daan ba léegi moom sama premier combat yi ma daan la sama ngemb laal suuf, sama combat yi mujj yëpp sama ngemb laalu suuf. Te mbër nag balaa nga koo mën dëgg wëlbit gàng. Waaw kay.
Mais moom nee na dëppul moom. Moom ay fesam ñoo laal suuf.
Waaw, mais ça dépend rek. Lamb moom lamb la rek. Man moom fi mu doom day ñëw ma pour signature.
Maanaam yow lii daal boo ko amoon ci Jackson, lii nga am nii si.
Lii mépp mbër bu ma ko am dama lay daan, amul négocier. Maa leen gën a baax xol, gën leen koofur.
Ah, génnal ci li nga ne.
Bokkuñu sax. Wallahi asim.
Ma ne ko génnal ci li nga ne.
Billahi wallahi taala.
Mais est-ce que Mbaye boo doon bëreeg tey Jackson bi, ni nga doon préparé say combat ak ni ngay préparé Jackson benn lay doon?
Non, bu may waaj combat moom ça dépend rek, ku ne ci yaag staff bay toog.
Mais xam nga ku ci nekk adversaire bu nekk ak ni koy waaj.
Xam nga man Aw ma ci sama bopp kàddu. Tey jii sama papa ba jon naan lii la ñuy préparé combat bi nii ak nii ak nii. Man bu ma amaatee combat sax internet du ma ko seetaan. Muy TikTok ak YouTube ak lépp. Simple Laay roof sama piis.
Lan la, lan la? Lu tax?
Tëx.
Waaw, loolu nga doon def de.
Parce que loolu laa doon def sax. Faw ma defaat noonu dofaat. Xam nga li ma la wax? Waaw, parce que am na yu bëri boo koy seetaan sax di nga ñëw bëgg a def loo xam ne sax yaa ma gën a xam, mën nga ñëw sax yàq sa laam. Mais man ma amaatee combat laa la wax sax, internet du ma ko seetaan.
Booy dégg ñu naan mbay ñemewul, mbay ñemewul. Loolu lan la?
Ragal la.
Loolu, mais loolu yëpp ku ko wax da ngaa toog ba.